Mbagnick Ndiaye, nga am maanaam texe si lii ngay jublu, te di la ñaan daal nga tekki sa ndombo tànk. Tey suñu jotaay Sénégal ca kanam, ñu ngi si ànd ak Mohamed Samb. Mohamed Samb day yëngu si wàllum sàmm, ak Masey Niang. Masey Niang, ñu xam ko ci réew mi si wàllum télé ak cinéma. Masey, léegi ñun télé ak cinéma, ban taxawaay la ñu war a am ngir mu doon loo xam daf ñuy jëriñ, doon loo xam ni daf ñuy këf ak di ñu réeral ak di ñu delloo ginnaaw?
Waaw, ça c'est une très bonne question, mais quand même nga may ma wax tuuti ci li xew ci ñaari fan yi, mooy maanaam le ministre de la culture Mbagnick Ndiaye, parce que xam nga ñun dans le domaine de la culture, vraiment vraiment nous sommes mal servis. Dafa mel ni ministère boobu da di ministère boo xam ni
ñu ko sàggane.
Ku ñu bëgg a neexal wala ku ñu bëgg a kii rek dugal la fa daal. Dafa mel ni cosaan ak aada daal, dafa mel ni, excusez-moi, dafa mel ni daal nit ñi xamuñu ni mooy moteur de développement. Cosaan ak aada, réew su ko amul, il n'existe pas. Mooy que ni loo mën a def te boole woo ci cosaan ak aada, loola ngay def amul ruux, te ruux moo yore nit, ruux moo yore esprit et tout ça. Donc dafa mel ni ñun vraiment li waroon a dundal réew mi dañ ko négliger. Donc mooy tamit question bi nga laaj ci jëm ci cinéma ak télévision. Mais li gënoon a am importance mooy ñu yem ci phénomène bii ñu naan télévision au Sénégal. Parce que télévision au Sénégal, soo ko seetloo vraiment, à part les quelques informations yi ñu am ak programme religieux yi nga xam ni imaam yeeg boroom xam-xamu diine yi ñu ngi ciy wax pour yeeñu, lépp la ca des ñu koy wone dafa mel ni dañuy ñaawal réew mi. Wala dafay mel ni ñi yore télévision xamuñu ni lépp li war a jóg tey ci yar nit ñi ak won leen ay exemple ak tett leen ak won leen yoon wi nga xam ne fa la ñu mën a jaar pour nekk ay nit, parce que nekk nit mooy nga am xam sa cosaan, xam sa aada, xam yaay kan. Mais tey jii soo seetee télévision yi, dafa mel ni dañoo am tayal goo xam ne dafa nekk ci seen xel. Soo demee par exemple toog ak un directeur de programme, celui qui s'occupe de la programmation, da ngay xool yenn saa yi que ni nit kii ngay waxal dafa mel ni lii mu toog sax xamu ci dara, parce que directeur de programme, c'est une école, da nga koy jàng, da nga koy jàng, da ngay xam lan mooy télévision.
Ah, fii de da ngay ñëw rek toog ñu ne la yaay directeur bi. Jàngoo ko, newoo ci woon, xamoo ci dara.
Waaw, moo tax tey ñu lor àddina bi. Soo gisee yenn émissions yi nga xam ni li ci ëpp maanaam mooy reetaan lool nit ñi, mais nit ñi tollootul fi ñu reetaan ak tolloo fi ñu leen di teg ay clown, parce que être un acteur, être un comédien et être un clown, un divertisseur médiocre, c'est pas pareil.
Parce que tamit yenn yi ñuy woowee théâtre fii, yenn kii yooyu, da nga si gis yoo xam ni si wàllum scénario bi, wàllum maanaam daal amul lenn lu jaar yoon.
Parce que xamuñu ko, mënuñu bind scénario, amuñu comité de lecture, xamuñu luy découpage technique, xamuñu lan mooy réalisation, xamuñu naka la ñuy fexe ba loolu ñu bëgg a wone nit ñi ñu def ci loo xam ne day ànd ak iman. Xam nga am na waxtaan yoo xam ne dañ ko war a indi Sénégal, mooy waxtaan woo xam ni diine ak art, naka la ñu mën a, naka la artistes yi, réalisateurs yi ak metteurs en scène yi mën a inspiré wu ci nitu diine yi ak imaam yi, ñi nga xam ne xam nañu àddina ba mën cee inspiré di mën a génne ay scénario. Parce que soo xoolee États-Unis, phénomène États-Unis, c'est que film boo gis ñu dawal la ko, am na au moins 35 à 45% de religion, parce que ci la ñuy yare nit ñi. Que muy Inde, tout est religieux. Soo gisee série ñuy dawal, soo gisee, soo xoolee rek di nga ci gis tradition Krishna, Krishnu, ni ñuy jullee, ni ñu gëmee loolu, de telle sorte que da nga koy dem ba ci yàgg da ngay gis nit ñi naan nii di leen toppandoo ci seen soleen ak seen toogaay ak yooyu yëpp. Booba temps ñu ngi lay influencer seen diine. Mais ñun suñu cosaan ak suñu aada, lu tax télévision bu nekk du am benn atelier de recherche?
Ah, loolu amu fi de.
Quel genre de film, quel genre de programme?
Waaw, loolu amu fi.
Quelle forme de documentaire? Lan la ñu war a def tey jii ñun tamit pour exister?
Loolu benn télé amu ko fi.
Parce que ñi ko yore ñoo xamul luy télévision exactement.
Waaw, loolu luy saafara bi?
Mooy saafara si mooy jéem a xool au moins am ay critères de sélection, seet ku nga xam ni kii au moins soo ko dégloo mu wax wala fa mu jóge ak fa mu jàngee, am na au moins benn science bu ko mën a permettre mu mën a teg analyser lan mooy programme. Mais xoola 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 jamono ji, temps koor yi, weer wi nga xam ni moom la Yàlla gën a tànn ci weer mi, mais xoolal diggante 6 heures, 7 heures ak heure bi ñuy ndogu.
Yëpp.
Excusez-moi du terme, mais bêtises yi ñu ciy def di reetaanloo nit ñi foofu nga xam ni leeru suñu borom mi ngi ñëw, nit ñi sonn war a jublu ci suñu borom, nga leen di reetaanloo ci ay bêtises yoo xam ni dafa mel ni directeur de télévision bi daf koy def exprès pour toroxal xeetam, pour yàq kooru nit ñi. Mais am na loo xam ne quand même man du ma nekk Saboté diine la.
Saboté diine la sax yenn.
Am na loo xam ne man su ma doon directeur de télévision du ma ko nangu. Mais temps wu koor su jotee, au lieu que ñu temps wu koor topp Yàlla, topp suñu borom, raxasaat suñu bopp, jublu suñu borom, ñu indil ñu ay programme mu reetaanloo ay nit ñu ñàkk fayda ñoo xam ne li ñuy wax du am bopp, du am genn, xalaatuñ ko, di ñu ko tegal suñu doom yi toog nga même am na ñoo xam ne sax dañ leen di forcer pour ñu bañ a julli ji, mais yu ñàkk fayda, yu ñàkk fayda. Te ëllëg te soo leen gisee ci seen chaîne de télévision ñuy génne yeneen émission, yeneen émission diine ñuy def kay, dañ ko waroon def ci diggante boobu. Ah, mais duñu bàyyi def ay émission diine entre 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, 6 heures, 6 heures et demi, nga xam ne leeru Yàlla gi foofu lay wàcce, ñuy indi ay caaxaan. Mais c'est honteux. Mais naka la un directeur de télévision taxawee di xool un directeur de programme toog ñu teg yooyu ci télévision, ñu def ko nag léegi aada, léegi télévision yépp am nañ Waaye sponsor di sponsoriser loolu.
Sponsor yi fa la ñu nee de.
Télévision yépp léegi am nañu système boo xam ni heure bu ñu war a doge koor ñu yàq kooru nit ñi. Loolu dañ ko war a bàyyi.
Mais da nga wax lu am solo, mooy télé dafa war a nekk jumtuwaay boo xam ne dañ koy jëfandikoo ngir ñu gën a xam ñun ñooy ñan, ñu gën a jàng suñu bopp, ñu gën a xam lan mooy suñu ay jafe-jafe, ñu gën a xam ban yoon la ñu war a jaar ngir kenn bañ ñu raw ci àdduna. Télé loolu la war a jëriñ, rajo loolu la war a jëriñ, këru yëglekaay loolu la war a jëriñ, ndax jumtuwaay la rek. Te léegi nag jumtuwaay moom mën na la jëriñ si maanaam yiw, comme tamit mën na la lor jëmee la si safaan. Yow yaay am say programme yoo xam ni dafay méngoo ak fan nga toll, yow yaay kan ak fan nga bëgg jëm. Loolu nag su fekkee amul, war nañ fexe. Te man démb rek ñu ngi koy wax fii, mooy tey ñii moom télé yi, ñoom Alaaji Njaay, ñoom Youssou Ndour, ñoom Bougane Gueye, ñooñu ñëpp dañu am responsabilité devant l'histoire ak devant Dieu. Ëllëg dinañ wax ñoom lan lañ fi defoon, mais bu ñu demee si kanamu Yàlla tamit, kenn ku nekk yow say responsabilité di nga ko gàddu. Mohamed, yow léegi lan pour yow, lan mooy solution yi pour sunu?
Solution bi daal, man ni ma ko gisee nan la. Tout d'abord, il faut que ñu former ay éleveurs, comme il faut que centre de formation professionnelle yi nga xam ne dañuy am filière élevage, surtout aussi ak agriculture, il faut que ñu dooleel filière yooyu, il faut que ñu dooleel leen. Bon, macha Allah, ñun bu fekkee côté Matam, ñun am nañ benn ferme boo xam ne ferme d'incubation d'ailleurs lañ ko tuddee, parce que dañuy bëgg sax apprenant bi bu génnee wala buy def formation, muy defaale ay pratique premièrement. Deuxièmement aussi, bu génnee sax mu mën a ñun ñu mën ko déjà mën ko employer.
Mais yow léegi yow sa message lan la? Ban dénkaane ngay joxe ngir sunu càmm mi gën a jàppandi?
Sama dénkaane bi may joxe len la: il faut que ñu engage, il faut que mu am engagement personnel d'abord, il faut que mu am engagement personnel, mais aussi il faut que état bi changer politique am, politique élevage am. Exemple, xam nga boo xoolee ñun, xam nga ñun Yàlla Sénégal, Yàlla daf ñoo nattu. Tabaski suñu borom daf ni aada la, astafurlah, sunna Sunna la.
Sunna la.
Léegi sunna boobu, mais boo mënee def, boo mënul bàyyi. Mais ñun dem nañ ba def ko farata goo xam ni ala kulli Ali da nga koy def.
Waaw.
Léegi ñun état bi maintenant, au lieu que mu ñu jox ay, bon, te fonctionnaire la koy defal, liggéeykat ay 50 000 francs ay avant Di la ko dagg at moo xam nga sonn.
Avant Tabaski.
Il faut mu def benn campagne boo xam ne, exemple, mu def une famille un mouton, parce que tey jii autant que ñun yaruñu suñuy xar yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci Tabaski, xar day mës a cher.
Xar moom man Sénégal dootul yombati ilaa yow mi diin, dootul amati.
Fekk yow yaroo sa xar.
Fekk yaroo sa xar nga def ko sa kër.
Waaw, mais tamit suñu kër yi tamit léeg-léeg kër yi jàppandiwul pour yar xar.
Di ko tabaski. Ah, mais demal Gueule Tapée. Gueule Tapée dafa xat, mais ñoo dàq yar fii xar.
Waaw, mais loolu tamit dafa indi problème.
Waaw, mais c'est vrai, day indi problème.
Xet gi, feebar yi la xar yi mën a jox yow nit ñi, parce que am na feebar yoo xam ne day jógee si mala yi dem si nit ñi de.
Mais Zoonose, c'est vrai, mais zoonose boobu en réalité bon.
Ah, problème la rek.
C'est-à-dire am na.
Mohamed.
Non, problème la.
Problème la rek. Parce que yar xar tamit, yar jur dafa soxla jumtuwaay, dafa soxla espace.
Dëgg la.
Léeg-léeg ñun amuñu ko, xam nga këru sikaap yeeg këru jëppal yeeg yooyu. Xam nga nga fay yar xar dafay compliqué. Mais man dama ànd si li nga wax, mooy daal il faut que boo jaaree si benn yoon. Yoon boobu boo bëree 50 at a ngi nii, gis nga ni yoon bi baaxul.
Mais da ngay jàdd.
Da ngay jéem a.
Waaw.
Góor gi, yow lan mooy sa message final?
Sama message daal mooy ñu étudier waat le contenu de nos programmes.
Loolu rek doy na de comme message. Loolu nag message bi yaa ngi koy jox ñan, aussi bien nguur gi que borom télé yi.
Waaw, maa ngi koy jox, mais aussi jox ko borom télé ñi yore télé yi, te télé yooyu dafa tombé spontanément entre leurs mains te xamuñu lan mooy télé tamit.
Waaw.
Du ñu mën a dégg yedd googu.
Léegi yedd gi koo koy wax?
Ah, mais que ni mu ñu jéem a créer benn révolution culturelle, que nit ñi jéem a forcer rencontrer les directeurs de télévision, ñu am ay rencontres entre les auteurs, les réalisateurs, nitu aada yi ak diine, ñu mën a xool naka la ñuy mën a créer ay ateliers de recherche.
Mais loolu normalement CNRA ñoom loolu moo war a nekk seen liggéey.
Mais da suñu xamul seen liggéey nag, lan lañ koy man? Mais nit ñi man nga ñëw toog sa biir rek, man maay CNRA, te fekk doo xool télévision sax.
Ñu ngi lay gërëm.
Xam nga su ko neuf télévision di defee te kenn yëngatuwul, ñu ko jiite xamuñu li ñuy def.
Ñu ngi lay gërëm.
Mais ñooy delloo réew mi ginnaaw. C'est Sénégal ci kanam gii, télévision rek mën a ko yëgat ci kanam. Te sax nguur gi war na la fay droit d'auteur. Sénégal émergent mooy Sénégal ci kanam, non?
Non, may nañ leen ko. Ñu ngi lay gërëm Massey Niang, yow réalisateur nga, yow nitu télé nga ak nitu cinéma. Gërëm yow tam Mohamed Samb.